Ay waxtoo des ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, ñu delloo si waat ci le marabout de la jeunesse, le mara de la jeunesse, marabout bi askan wi yaakaar waaye ki ndaw yi yaakaar. Mbokk yi, moo ñu ko digoon ndax moo ñu ko tàmmaloon, tàmmal ñoo wax kuy daan, tàmmal ñoo wax nu muy daanoo, ci moom dong la daan amee. Waaye moo ñu digoon ni Balla Gaye Tapha Tine bu desee ay waxtu, ne ma Lamine, loo mënti jàpp bàyyil, naa la wax kuy daan ak nu mu koy daanee. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ne ma ko nuyoowee rek, le marabout de la jeunesse. Ay bés a ngi ñu fekk ko ci këram gi, ay bés a ngi mu tëju fii mu tëju ngir waxtaan ak askan wi, waaye ngir liggéey ci mbir yu doy waar. Dafa am mbir moo xamante ne nag daf koo dab ci yoon bi, muy ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Sëñ bi loxoom a ngi ci biir combat bi, dëgg la, mënatuñu koo weddi ndax am na ci image yuñ ko gis yu fuité. Sëriñ bi, am na loo ñu waxoon ci diggante làmb yu baree bari, waaye bii dañoo bëgg nga wax ñu lu leeral leeral leer comme na nga ko daan defee. Bëgg nañu itam nga waxaat ak askanuk Sénégal ci li ñu jëm mooy nawet bi. Daan nga ñu wax sarax yi baax ci nawet bi, daan nga ñu wax itam naka la nit di def bu bëggee nawet bi déwén fekk ko fi. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Jamil Mara, le marabout de la jeunesse, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alxaili fi mahkami tansilihi wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yasidu salimin ila xasaara. Ñoo ngi nii ñëpp nag di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm, di am mbégte bu baax di ànd ak yéen jotaay am solo yi, te lépp di xam-xam, te lépp di njariñ, di kontaan ak yéen ci di ànd ak yéen tamit ci lii. Jërë ngeen jëf.
Lu tax ñu bàkkee la ko lay njëkk a waxee, ñu ne yaay dàq seet ci réew mi. Lu tax itam ba leen ko waxee yaa dàq seet ci réew mi, boobu ba léegi gisuma guma ko ko weddi, te say xarit, say àndandoo, ñi ngay faral di jotaay la ñëpp ay sëriñ lañ te dañ la ko nangu.
Waaw, mbirum seet moom damay faral di wax ne Yàlla ma ci defal tawfeex. Ku Yàlla bind kuy noy laa wax, damay faral dàquma ko, ndax nee naa ba tey ne am na sëriñ soxna dañ leen seetloo, man lañ koy santaat ma defal leen ko, ñooñ di leen tagg te gannaaw Yàlla man mii toog la. Te damay faral di wax du ma jëflante nit te seetulu ma ko, du ma jëflante nit te listixaarlu ma ko, ndax am na ñoo xam seen aaj dafa nar a faju ci man, am na ñoo xam seen aaj ndur faju ci man. Lu ci nekk nag xool maanaam seet kay xam ba xam li waral loolu. Te damay faral di wax ne képp koo xam ne jàpp nga ne kenn mënu laa gis, ndax Yàlla nattu nga seetloo ma, ndax Alxuraan dafa wax ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa, lépp loo leen gis dinañ ko jaar ci buntu ba, buntum ñaan day seet. Kon nag nit ki mënoo kaa ñaanal te seetloo ko. Tey boo demee ci médecin ba laa jox benn garab, da lay consulter ba xam ban garab nga ji, waaye tëb tëb yëkkati garab jox la ko. Kon nit ki nu man ginnaaw mbirum sax mooy demee noonu, rawat nag mbirum baati, man noonu lay liggéey. Ki may dégg nag te nekk fu ne nag, yónni ma sa tur ak sa tur waaju jigéen ak say at, ma wax loo xam ne ba nga juddoo ba léegi nit mus la ko wax ci kaw suuf, looy nëbbu, looy feeñ ak lépp loo yaakaar ak lu mu mën a doon ci kaw suuf te nga koy mébét, dinaa la ko wax la ci leneen leneen loo xam ne daan la jéem, te lépp nag ci Alxuraan laa koy defee, mi téere bi ma yor. Mbirum seet nag ci kàttanu Yàlla ku mbaaxam dama ci seet ci fànn yëpp, waaye nag li ma ciy seet te mu leer lépp ci Alxuraan la, génn Alxuraan. Ki may dégg nag dama seetloo ba pare, incha Allah rabbi.
Mais dañoo for ci weewu bëy wala sax dañoo am lu ñu leer nii ba nga ne jugee daara ja, jaar nga ci pël yi jàng fa nopp, jaar ci séeréer yi jàng fa nopp, dem ci ceddo yi jàng fa nopp, ba ci saltige yi nga jaar fa jàng fa nopp. Nopp doon lu jafe-jafe jafe, waaye boo ñëwee ci yow nga nooyal ko. Lu tax nopp nga nekk sa point fort?
Waaw, nopp moom dama ci am tawféex, ndax damay dégg Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma di faral di naan xam-xam xaw ma bokk ca, xam li bon te di ko def mooy li bon. Yàlla ma nattu nag man façon xam-xam yëpp am naa ko, rawat na nopp. Nopp na dama ci jox ma lii ma wax la. Gis nga lii ni ma téye, mais ak fas la, 12 fas lañ ko def.
Kii de ay jat la ñuy def.
At bi ñaata weer la? Léegi nag lim boobu laa ko def, te damay faral di wax ne boo xoolee fas gii, maanaam ñeent yi bokkul la, ñuul ak weex ak xonk, maanaam ñett yi bokkul sa laa bëggoon, ñett yi bokkul, ñuul ak weex ak xonk. Léegi nag doomu aadama yi boo leen xoolee, nit ku ñuul la ak nit ku weex ak nit ku xonk. Nit ku ñuul ki mooy sénégalais yi, nit ku weex yi mooy naar yi, nit ku xonk ki mooy tubaab bi. Kon nag ki may dégg nag te Yàlla nattu la nga gis sa fas gi, bul ko jombale sa bopp. Ki ma ci soxla mooy ki nga xam dafa yàgg ñaanlu ci wàllum nopp te gisoo Sëñ Taa. Damay faral di wax ne képp koo xam ne yaa ngi may dégg ak koo mën a doon, maanaam nga yàgg ñaanloo ci sa soxna wala sa borom kër mu wan la ginnaaw, wala tamit nga am tubaab boo xam ne da ngay bëggante ak moom, wala tubaab boo xam ne da ngay liggéey ak moom mu lay bund xatal, kum mën a doon ci réew mi ak foo mën a nekk, na Yàlla dimbali nga jël ma téléphone. La may def bu la neexee, bu ñu waxtaanee ba jubóo, mën nga bañ a couper téléphone bi defal la ko. Loolu déggoo ko fenn, xam nga gars yi dana ay 24 heures.
Ay suba, ay gannaaw suba, ndoxuma ci yooyu. Dama naan la bala nga coupé téléphone, bu la neexee ma defal la ko. Ki may man nag, ki ma bëgg a ñaanal nag mooy ki nga xam dafa yàggoon nopp ba jàpp ne amu sëriñ, ba jàpp ne sëriñ sëpp am. Déedéet, sëriñ sëpp yemuñu. Bu ñëwee ci man dina xam ne sëriñ sëpp yemuñu. Kon nag ki may dégg nag, Yàlla defal tawfeex yi mu ñëw ci man.
Mais kànnaaru ceddo yi da nga koo gëj a génne.
Ñëwal ma wan la ko.
Kànnaar yi.
Gis nga kànnaar yi ay façon la. Am na ci boo xam ne bu mag la, am na boo xam ne bu ndaw la. Gis nga bii lu yéeme la. Maanaam képp koo xam ne maanaam am na jet gu ma ciy def gi gën a góor ma ko joxoon. Du ma wax fu mu nekk nag. Fekk naa fa ñu bëri ba ma àggee, am na ñoo xam sax xam naa leen, xam nañ ma. Ñu jàpp ne damay nooblu si, waaye loolu indi ma man xam-xam baa ma taxoon a jug. Ma jël ko dem. Loo xam-xam boobu mi ngi fii ci man. Te nit ñi dañuy dem foofu di ko sàkku ji, am fa ay 4 fan ak 7 fan, te loolu duñ ko am. Yàlla nattu ma am fa tawfeex man ñu jox ma ko. Ki may dégg nag, nga doon nekk bitim réew, nga doon Sénégal, maanaam ngay liggéey ab tubaab mu lay bund xatal, wala mu lay takk saret, wala nga am soxna tubaab mu lay mu won la ginnaaw, wala nga am sax sa borom kër mu won la ginnaaw, wala sax sa muy jiir nekk sa mu won la ginnaaw, wala sëy boo xam ne da nga kaa yàgg topp te amoo ci résultat, na Yàlla dafa tawfeex nga jël ma téléphone. Ay jat la dong la. Xomb laa ngi nii, ceeb yaa ni muy tëjoo sa diggante ak moom noonu lay tëjee, kenn mënu kaa yàqati, te dana ñëw te dootu demat, man maa ko wax. Xomb li nag bu ko nit ki bu ko gis mu tun rek noonu la. Gis nga lii ay nit, maanaam mbooloo moo xam ne famille lañ ñu dëngoon, xomb li jubóo na leen, ñu nekkaat ci jàmm. Nit koo xam ne bàyyi woon na soxnaam 3 at moom fàtte ko, ñëwaat na ci moom, boolewaat leen. Nit koo xam ne maanaam soxnaam war na ko ginnaaw ay ati at, ay ati at laa wax de, ñëw na ci moom dimbali ko ci. Kon ki may dégg nag te bëgg loola, naka Yàlla defal tawfeex moo ma téléphone. Loolu nag du ma ci neexal na ko Yàlla bind. Dama lay wax temps la, boo ko mënee bisimilah, boo ko mën nag sëriñ ci bëri nañ. Li wett woon moom, man bokkuma benn sëriñ, aajoom benn laaj ki dégg du ñaar. Ki ñëw ci man aaj ji may wax bokkut ak aajum fi indiwaat. Te damay ñëw ci xomb lii tam bu ndaw bii. Gis nga bii nii tamit, ki ko tax a jóg mooy ki fi nekk, ki nekk ci place ñu koy xeex. Est-ce que dégg nga wax? Ki nekk ci place ñu koy xeex laa wax. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci barab di fa liggéey di yaxantu, Yàlla nattu la ñu am wërsëg, am ku leen fa gis soxore leen loolu di leen yàqal. Bu ñëwee ci man la may def, bu ma ko defee nii place boobu fu bëggee jug moom la neex gannaaw Yàlla. Ku Yàlla bind ku ne mënu ko fa dara, moo xam ci entreprise la nekk, moo xam ci ab commerçant la, moo xam Europe la nekk, foo mën a nekk ci kaw suuf rek, Yàlla la Yàlla dafa tof nga jël ma téléphone. Sama mbir nag moom xëtaluma ci kenn, ñëpp laa ko yaatu, waaye nag ci ak dëgg rek. Comme mën a doon bu nu waxtaanee ba jubóo bisimilah, te li wéttu la ma la waxantee danaa ko def, te bu ñu demee si kanam la ma la wax da nga ma waan ma sëñ bi sant naa la. Kii ñëw ci man di indi nopp, boo ñëw beneen aaju nga fi indi waaye bokkut nopp da nga naan la ma wax ma faj nga ko yàgg. Ki may dégg nag Yàlla defal tawfeex mu jël ma téléphone ci kàttanu saa borom, incha Allah bu ñëwee la mu bëgg ci soxnaam, la mu bëgg ci borom këram, la mu bëgg ci ka muy bëggante, waaye nag ci kaw mu di ko takk, ndax du ma ko def ñaan ñu caaxaan, du ma ko def ñaan ñu tappale, ndax am na ñoom tey boo leen ko defee lépp lu ñu ci def ëllëg sa diggante sa borom la, te loolu laa kulli alin loolu jërlu ma ko. Kon ki may dégg nag bu fekkee ne takk ko tax a ju na ñëw dimbali ko incha Allah rabbi.
Fayloo nit ki bor force, fii laa ko gisee. Am na ko nga ni ko waaw, nga ni dana la ko fay, demal nga toog, la may def danaa ko def, su ma paree dana la fay bor bi force.
Waaw, moo nekk fas gi. Gis nga lii mooy fasu poqet. Poqet lii am na lii ma ci surtout Yàlla mën naa ci def loo xam ne ku ma nuyu nga jox ma li nga yor lépp. Waaw, waaye du ma ko def ndax sama digg sama boobu lay bàyyi xel. Damay faral di wax ne Yàlla nattu na ma, gis nga képp ko dañ laa yoreel bor ak bor bi nu mën a toll, moo xam xaalis la, moo xam suuf la, moo xam lu mu mën a doon nag, lu mu mën a doon ak loolu lu mu yàgg-yàgg, ak ko ku ko mën a jur, ak ndoom tànk lu mën a am, ak lu mu mën a doon ci réew mi, ak fu mu mën a nekk laa la xam nga ñëpp laa ba ma ci kenn laa bu Yàlla nattu na kooku ne du la fay, kooku waxul dëgg. Waaye nag ci kaw ma leer na yor na ko. Billaahi boo ko yoree bu ñu waxtaanee jubóo sa alal moom balaa tëdd ci la dana la ko jox force. Te bu fekkee dafa sori dana la wax ne bis nangam wala heure nangam noo ko bëggee ma defee ko noonu, man maa la ko wax. Gis nga lii ma la wax fas gi ay jarda tamit turu kooku moo xamee ak sa tur yow mi ma koy liggéeyloo, bu la neexee la may def damay xëcc rek, bu ma neex ba ma bàyyi kii bi sax bu fekkee yor na ko mën na ko indi fi nga toog. Xam-xam daa am de, du ay caaxaan, te bu ñu bay dimbali naa leen ci. Man nag ki may yàgg a soxla ci loolu mooy ki yàgg ñaan lu ci loolu tamit te gis gu sin tam nu ko laa soxla. Ki nga xam ne dañuy mus a ñaan lu kooku mutu ci man seere. Waaw déedéet, mutu ci man seere. Ki nga xam ne dafa yàgg ñaan lu ci ay sëriñ te gis gu sin temps na ñëw ma dimbali ko. Fas gaa ngi nii, ndax loolu tax ma gën cee sawar. Alxuraan da tudd yaa ayyuhal lazina amanu isaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman. Aaya bu gudd la ci Alxuraan. Suñ borom dana képp koo daalante ba jot da ngeen wax doo def ko. Kon nag ginnaaw suñu borom wax na loolu nag, képp koo wax nii laa yoreel ba mu lànk bañ kaa def, ñëwal ci ma, ma dimbali la ci.
Ci kattanu buur bi nag la ñuy waxee ci sa mënin sëriñ bi. Jaaro bi yàgg nañ cee waxtaan, yàgg nga cee xëcc suñu noppi yii ne ñu bàyyi leen di wax ni dugg na pale, moo tax ci suuf lañ koy wax. Waaye sëñ bi, jaaro bi ay milliards taxu nga am ko, lu ne taxul mu am tu tawfiix suñu borom a tax nga am jaaro.
Waaw, damay faral di wax ne sama mbir moom yëpp la, waaye rawatina jaaro bi. Yor xaalis jëlee ko fi de, bëgg am jëlee ko fi, ndimbalu saa borom moo ko fi jëlee. Ndax nit mën naa yor dara ñëw soxla ko, mën na ko loolu mënu ko am.
Te damay faral jaaro ku ne koy takk. Du ñëpp ko war a am tamit, ndax am na ñoo xam ne waruñu takk jaaro, am ñoo xam waruñu sang, am ñoo waruñu naan. Lamine, ma xam ne tey am na ñoo xam ñi ngi takk ñaan dañoo tëju, lañ takk leen tëj, waaye bu nga ko tekki tijjeeku.
Ñoo tëj seen bopp.
Jeex na. Kon nag dafa am nit ku ci nekk la nga war a def, faw da nga ko war a xool ba xam ne li gën na ci yow wala gënu ci yow. Te doomu aadama lépp suñu boobu misaal nag ci doomu aadama, ndax doo tax tàlle sa baaraam yi lépp tolluwun, kon lépp mën ñu bokk yem. Ñii doonoo xees, ñii doonoo ñuul, ñii doonoo gàtt, ñii doonoo njool. Kon nag ñun ñëpp mu ñu bokk yem. Ku ne ñëpp yem rek waxu dëgg. Beneen bi, sama jaaro képp ko takk mucc nga ci ñett yi: doo dee ci accident, doo dee ci lakk, foo mën a dem ci àdduna da nga fi dellusiwaat. Jaaro baa ngi nii ma takk, dama ko bàyyi woon génn sax, ndax jaaro bi dugg na pale. Fu mu mën a duggate rek, fa mu mën a dugg, fa mu dugg. Te yaakaar naa xam nga ci dara. Loolu du ma ci sori, Lamine. Li ma mën a xam lu leer, jaaro bii li mu am ci njëriñ ëpp na 100 000 ak 20 000 ak 4000. Du jaaro kes kese nag, am na lu muy àndal, waaye nag ku mu mën a doon rek dañuy xam ban per nga war a takk. Ñi per bu ñuul la takk, ñi per bu weex, ñi per bu xonq, ñi per bu am ay maanaam ay couleur yu bari ci biir. Mamadou Lamine, jaaro bi Yàlla mën na toone ku képp ko am, rawatina commerçant yi ndaw yi nag, yi nga xam ne dañuy yëngu ci dara di am dara, ñooñu laa gën a yéene, ndax ki ko takk boo yoroon ay millions nga am ay milliards. Jaaro bi nag, ki ko takk ak ki takk mun ñoo yem. Képp koo nekk ci place, nit yor ko fa te yoroo ko, kooku yemu leen. Te ki ko takk nag, foo mën a nekk ci àddina da nga dellu si, ndax nit dana di génn te bu ñëw am néew lay doon. Loolu nag dëgg la sax, Yàllaa ko dogal, waaye nag wa aataynaahu min kulli shay'in sababan, boo sabablu Yàlla mën la caa dimbali. Li ma lay faral di wax ne jaaro bii, damay faral di wax ne maanaam kuy ndaw di góorgóorlu di am as tuut, fexeel ba am ko. Waxuma nag ku yorut dara, ndax ku yorut dara mu jëlu samay mbir. Ci kàttanu Yàlla, boo ko takkee, lépp loo bëgg Yàlla mën la ci dimbali. Looy xëcc da nga ci jot, kenn mënu laa liggéey, kenn mënu laa njabar, da nga am bayra, foo nekk dana wuuteeg foo nekkut. Wallahi laasim, jaaro bi ku la liggéey da nga gént, da nga koy la nga muy def, da nga koy gis jeexarañ ci ay gént. Te ku la liggéey boo ko takkee nii sax, ku la liggéey ci sa lu weesu dana ñëw ba ci na defoon naa la nangam. Wallahi laasim, te du am kersa wax la ko de, ndax dala kaa defoon. Damay faral woon jaaro bi nag njariñ lépp mu matu di ko lim, waaye nag ki am ak ki amul, ki am ak ki amul mu ñoo yam. Te damay faral di wax ne ku mënta jël gileem def ko ci benn pusa, kooku mënu ci dara. Falaw laahi laa yaqdirun alayhi ahadun musiba, bépp musiba da nga ciy mucc, rawat na ci nawet bi nekk nga xam ne ay yu baree bari da ciy wàccaale. Waaye nag képp koo xam ne Yàlla dimbaleen na ko, yu bëri da nga ci mucc incha allah. Lu ci ci kam naa leeral lu bari incha allah rabbi.
Wàllum néew kattan, sëñ bi, ñu bëri nag dañoo jëloon néew kattan wékk ko ci sunguf ak reen, mu leen di yokkal feebar rek. Nga trouver remède bi nag ci Alquran, suñu borom wax na ci te def na ci loo xamante ni néew kàttan boo ko jëfandikoo taqalikoog moom ba abadan.
Waaw, néew kàttan moom damay faral di wax ne butéel bi ma yor day doon lu yéeme. Man moom joxe may sunguf, joxe may reen, Alxuraan laay joxe, ndax suñu borom dafa ci wax ne wa yaziidukum quwwatan ilaa quwwatikum ak inna quwwata lillaahi jamii'an ak yeneen yu ma ko boole yoo xam yu leer naññ na ci laa koy segg mu set wicc, jaar ci yoon wu leer ba nit sañ kaa jëfe mu solo kaa jox. Te ki ka naan lii, fi nga ko naanee fi nga yëgee résultat la fi nga ko naanee. Bu la neexee boo koy naan te mën nga ma woo téléphone nga bañ a coupé ba naan ba pare. Diggante 2 minutes da nga am loo yëg te ma ko wax. Ñi ko naan ñi ngi may dégg, ñi ma ko jox ñi ngi may dégg. Damay faral bitel bii yor xaalis mu jëlee ko fi, comme ni ma la ko waxee rek, ndimbal Yàlla moo fi jëlee. Kon nit ki na ñaan Yàlla am ndimbal. Juróomi pays nag am na ko fa nekk, ñu ma fa nekkal spécial: Amérique, France, Italie, Espagne, Angleterre. Sénégal gi tamit am na ñoo xam ne si lañuy dàq si wërsëg, maa leen koy jox, ñu koy joxewaat. Bitel bi nag damay faral di wax ne maanaam képp koo xam ne sa awra dafa dellu, wala ngay sëy di gaaw a daanu, wala sa ndox man yu néew, wala yow yëgoo bànneexu sëy, wala yow sax da ngaa tële boo xam ne judduwaale wu ko, lii da koy saafara. Beneen bi ci topp mooy képp koo xam ne sax da ngay jigéen te yëgoo bànneexu sëy sax da koy dindi. Damay faral di wax ne bitel bii nii tamit njariñ ñi dafa bari, mun maa toog fi di ko lim. Damay faral di wax ne bitel bii kenn naan boo ko naanee fi nga ko naanee fi nga yëgee ab tawfeex, te boo ko jëlee ba àddina mën ko bañ jëlaat, ndax ba dañu ñoo xam dañuy naan bitel bi soxlawaat ko, loolu bokkut ak sama bitel yi de. Te koo gis mu yor ko nag laa wax, gannaaw Yàlla ci man la ko jëlee. Am ñoo xam ne ay seen dañ koy jënd ci man di ko jaayaat lu seer, ñu leen di sant di leen gërëm, te man la maa ngi liggéey. Waaye nag Alxuraan laa ko liggéey, man joxe may sunguf de, joxe may leen ndox laay joxe, am yu ma koy booleel jox la ko nga jëfandikoo sa aajo faju. Te nag day fecc, day ndoxum siti, émérite, kurobët, lu mu fekk ci yow da koy dindi. Wallahi lasim, butéel bi nag képp koo xam ne yaa ngi may dégg te doon mag te doon ndaw, boo ko jëfandikoo sa aajo faju. Ko am 70 at te yëgoo bànneexu sëy laa wax, boo ko jëfandikoo comme ku am 25 at. Man maa la ko wax. Baraan nee naa lii am naa ci turandoo, jox naa ko nit mu sant ci, am ci tawfeex, am ci tuut tànk, tuddee ma ko. Sant naa ci suñu borom. Nit mënu ma ci joxat lu rëy lu rëy loola. Nit tamit mënu ma ci joxate li mu ci nit joxut.
Kon nag ki ma ko jox du ma la ci neexal, boo bëggee bismillah, boo bëgg bëri sëriñ ci bëri na. Waaye li wéttu woon sama bitel moom yëmut ak benn bitel, te boo ko jëfee suñu moo taxaw la ci incha allah rabbi. Jërëjëf.
Yaa ñu waxoon lamb ji ni muy demee, yaa ñu waxoon lamb ji, yaa ñu waxoon lamb ji. Lamb ji jege si, ñu gis ni Balla Gaye def na open press, am na ñoom dànkaafu. Mel na ni am na ñoo xamante ni sax ñi ngi def semblant far ak moom te farajoog moom. Am na ñuy wax ni Tapha Tine moo ko ëpp doole, moo ko dàq entraîné. Waaye Balla Gaye keroog bi mu génnee ci open press bi leneen la wane. Mu mel ni day méngoog la nga waxoon keroog ne Balla Gaye yeewu na ci làmb ji, ndax butéel bi mu yoroon am na luñ ci def te Tapha Tine a ngi nelaw ba léegi.
Waaw, damay far làmb ji moom dama soriwaat, ndax lu ma soriwaat diggante bi sama émission mujj bi am na ko ñu ma ci dégg ba woo ma ci ñoom.
Waaw.
Ci ñaari mbëri am na ko ci ñëw ci ñoom. Waaye du mbëri ñoom, maanaam seeni mbokk.
Waaw.
Kenn fi ñëw ci man waxtaan ak man ci ak dal, waxtaan ak man ci sama bëgg-bëgg ak moom.
Waaw.
Ñu waxtaan ba tënk ci kàddu. Moo tax mënu ma wax nii lay demee. Te kooku jàppoo naa ne bu ma paree ci ñoom lañ bëgg dañ ki am incha allah rabbi.
Sa loxo ngi ci làmb ji daal.
Waaw, sama loxo dafa nekk ci biir nag, moo tax mënu ma ci wax ci dara, ndax damaa tënk kook sama kàddu te sa bëgguma nag tënk ak lee nekkaat leneen di ma ko def. Loo tax mënu ma ci suraat. Waaye li wéttu woon mooy la ma ca waxoon daal wax naa ko. Lii nag lu bees la. Maa ñëwaat, dañ maa woo waxtaan ak man, ñëw ci man ba sama kër, waxtaan ak man ngir bëgg ma taxaw leen, jàppale leen. Te nangul naa leen ko tamit.
Waaw.
Ndax dañoo tënk kàddu, kàddu yooyu nag mun ma cee dugg pare di ci génnaat, ndax am lu ñu waxante man ak ñoom.
Waaw.
Te man benn kàddu la am. Waaye nag li wéttu mooy ki ànd ak man ak ki ànd moom mënuñoo yem.
Waaw. Déedéet.
Te ki ànd ak man suñ boobu dana ko taxaw, fa laa ci mën a yem. Beneen bi tamit li ma ci wax ne promoteur bi koy def na sant te xam ne dina ci am ndam.
Waaw.
Lépp lu ñu ci defoon benn mën na ci am fukkam. Man maa la ko wax. Te ñoom ñooy mbër yi, ku jàpp ne tamit ndam bi da yomb, yaa ngi nax sa bopp. Làmb ju neex lay doon.
Ya.
Te maanaam damay faral di wax tamit ci biir làmb ji, buñ bëree pare, ñu ñaa ñëpp nañu am gaaw amaat combat, ñu ñaa ñëpp nag laa wax.
Waaw.
Mën nañoo gaaw amaat combat. Ndax maanaam neexitu làmb ji, neexitu làmb ji.
Ndeysaan.
Waaye nag ba bu li ma gis bu ñu ci diggante bi, tubaarkàlla noonu lay demee incha allah bi.
Waaw. Mais làmb ji mën nañu xaar làmb ju neex, ñoom ñaar ñu bëri ko ci jàmm, fair play am, lépp am.
Incha allah jàmm la moo ci mujj de bu soobee Yàlla. Te jàmm rek ci mujj bu soobee Yàlla, ndax it déggante naa, man daal naa yem foofu rek. Waaw.
Mais dañ ne làmb ji na lam nar a def mooy taxaw léewtoo fii ba suba, kenn du dóor, kenn du def dara, ndax Balla ñemewul Tapha de, nee nañ Tapha itam ñemewul Balla.
Lu ma doon daal Lamine, làmb ji ma du ma sori. La ma wax ak kee daal leer na, te am na lu ñu waxante man ak moom, kàddu yi leer na nañ, kàddu yooyu nag bëgguma ci waxaat lenn mu jàpp ne maa far, déedéet. Waaw, gina ànd nañoo man, d'accord nañoo man, waxtaan nañ la ma bëgg, nangul nañ ma ko.
Waaw.
Kon nañ seen xel dal, ndax ki ànd ak man ak ki àndu ñoom mu ñoo yam. Léegi loolu la, ki ànd ak man ak ki ànd ak man mun ñoo yam, loolu Yàlla dogal.
Waaw. Mais est-ce que mën nañoo xaar làmb ji nga génne sa layu yi? Est-ce que mën nañoo xaar làmb ji nga génne ay woo xànjar bi? Mën nañoo xaar làmb ji nga teg ci.
Ci kanam dana am.
Waaw.
Xoolal la ma la waxoon, dara du ci deñ bu soobee Yàlla. Nañ bàyyi ay waxtu yu néew ci des, nañ bàyyi ba si kanam incha allah. Ci kàttanu Yàlla la ma la waxoon, da nga teg sa bët bu soobee Yàlla.
Waaw.
Léegi nañ dem, man moom wax benn yoon du ñaar incha allah rabbi.
Mën nañoo xaar sa butéel yi benn mbër yor ko ci xëppoo ko ci digg gàllaaj, ci digg giw.
Làmb ji ku ma maanaam waxuma la bitel sax, bu ma téyewoon sa baaraam rek sànqalañ bi daf ca la ma cay def, bu la neex baagi mën nga am ndam. Wallahi nasim. Lamine, xam-xam ajuwut ci ay biteel, ajuwut ci ay gàllaaj, ajuwut ci leneen. Mën naa doon bët ak bët sax nga jàkkaloo nit ki def la ngay def ci moom, Yàlla defal ko tawfeex. Xam-xam daa am te fu ne fu ne la ko suñu borom dugal, te fu ne lay génne tamit. Loolu nag waxin la. Jërëjëf, ñu am ak dégg-dégg lay wax loolu ci loolu nag.
Macha Allah. Kon marabu looy tàggatoo wala nga may ñu dara ci nawet beeg coowal élection yeeg yooyu.
Loolu nag dinaa ci sawar. Li may faral wax ci nawet bi, képp ko xam Yàlla defal na la tawfeex nga di ma dégg te bëgg nga nekk ci nawetu jàmm ba nga di fekk waat ko déwén incha allah rabbi, rawat nag ci at mi ñu nekk, ñi at mu bees.
Waaw. Waaw.
Fexeel bu fekkee ne mën ngaa wut maanaam lem, lem laa wax.
Waaw.
Maanaam boo ci wut na wut ci ay butéel yu ndaw, butéel yu ndaw yu tuuti, maanaam nga wut ci 14 butéel coton jàpp lim wahaabu, jox ko ay tuut tànk. Képp ku ko def suñu boobu mën laa defal tawfeex ci nawet gi. Lem maanaam nawet bu neex la ngay dund te doo ci am benn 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 jafe-jafe ci kàttanu Yàlla ko baax.
Butéel yu ndaw.
Lem butéel yu ndaw yi lem, maanaam bu doon di butéel mag sa baax na, waaye yi ndaw yi laa gën a taamu rek ngir mu gën a yomb ci ñoom.
Waaw.
Waaye nag képp ku ko def jox ko 14 xale mu doon jàpp coton li mu wahaabu, suñu boobu dafa la tawfeex ci loolu.
Alhamdulillah.
Ak lu mën a doon nag, loolu nag maa ko wax, mu doon loo xam ne dama kaa def sokk ma ci dara ngir ñaama ci ak gudd fan man tamit ak wér, ba Yàlla yéen ji ma toogal fii may faj doomu aadama yi ma yàgg kaa man, loolu rek la.
Macha Allah.
Waaw, bëggatuma ci, bëgguma ci dara, loolu rek la. Waaw, ndeysaan. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di am mbégte, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala def ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala képp koo xam yaa ngi may dégg sa aajo nar a faju, Yàlla na sa boom woo, Yàlla na sa aajo faju.
Waaw. Amiin waay.
Képp koo xam yaa ngi may dégg sa aajo nuta faju, Yàlla boom woo, ndax boom woo du mu la jël sax. Waaw, te jàpp naa ne ku ma woo sa aajo fa bu ñu déggantee ba mën na bisimilah neel alhamdulillahi rabbil alamin, bu ñu waxtaanee jiw sa aajo dana faj bu soo Yàlla. Jërëjëf, di am mbégte bu baax di ànd ak yéen. Jazakallahu xayran fi amaanillah, jërëjëf.
Site internet yi bëri nañu, ñi ko bëgg a jël bëri nañu, waaye mu taamu Allô Sénégal ne fii laay waxee. Loolu nag kóllëre la. Waaye ñun itam sëriñ yi bëri nañu, waaye li tax ñu taamu ko moom ne moom mooy mujjee wax ci làmb ji, moom moo ñu waxoon lu leer ci diggante Modou Lo Ama Baldé, moo ñu waxoon lu leer ci diggante Modou Lo Boy Niang, waaye moo ñu waxoon lu leer ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Ñu ni verdict la ñu soxla tey, tombeek mu am engagement, dañ ko koy nangul ci làmb ji, ndax yàgg nañoo wax te dara du ko dindi. Moo tax de sëriñ bi ña ngi lay ñaanal jàmm, ñaanal la ndam ca la nga jëm. Ca la ñuy jaar rek wàccewaat kàddu yi, defaraat toogaay yi, tàggu askanuk Sénégal gépp, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.